بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين. وإذ del fàttali yow Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ni axaza jël na, jàpp na, Allahu jàpp na misaaqa nabiyiina, pacte bi mu amoon ak anbiyaa yi, la ca dogee ci Aadama alayhi salaam ba ci Isa. Pacte ba lii la leen ci wax: lama aataytukum, ak lu ma leen mën a jox, min kitaabin, ci téere, wa xikmatin, ak nubuwa ak sagesse. Su ma bu dee ginnaaw gi jaakum rasulun, dikkal na leen yonent boo xam ni mooy sayidina Muhammad, mu ñëw musaddiqun, di aji dëggal, lima maakum, lii ngeen yore ci téereeg nubuwa. Pacte ba mooy la tuminunna, di ngeen gëm, bihi, ci moom, wala tansurunnahu, di ngeen ko dimbali yéen ak seeni xeet yépp. Wala lima aataytukum, ca bind ña ko bind muy firi wa id axada allahu, ba Yàlla jàppee misaaqa nabiyiina, pacte ak ñi nga xam ni ñooy anbiyaa yi, mu ni leen lima aataytukum, ngir diggu lii nga xam ni jox naa leen ko, min kitaabin wa xikmati. Summa bis boo xamee ni jaakum rasulun, yonent dikkal na leen, musaddiqun lima maakum, dëggal lii ma leen jox, la tuminunna bihi wala tansurunnahu. Wa aleykum salaam. Fani namoon naa la. Yàlla di yonent bi fàttalil ni maa jàppoon ko rek anbiyaa yi, wax leen ni leen ngir li ma leen jagleel ci jox leen kitaab ak xikma ak nubuwa, bu leen dikkalee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm leen ko, dimbali ko. Seydina Aliyu nee na radiyallahu anhu, Yàlla masula yónni benn yonent, Aadama ak ñi ci topp ayam, ndare bu jag pacte bi signé na ko ak yow, digal la ne bis bu Muhammad ñëwee.
Fekk la ngay dund yàgg saw xeet yépp, na ngeen ko gëm, dimbali ko. Te ba mu ko jëlee ñoom ba pare, da leen a posé waat question. Xaale ni leen: axrartum, ndax avoué ngeen lii ma wax, ndax confirmé ngeen ko? Wa axastum ala dalika, ngeen jàpp ci lii, isri, sama kóllëre, ahd bi ma am ak yéen. Xaalu, ñu tontu ko ñoom anbiya u yani: aqrarna wa qabilna, d'accord nañu. Xaale mu ni leen: ginnaaw d'accord ngeen ci, fashhadu, seede leen, waral seen bopp, ku nekk ci yéen seedeel moroom mi. Wala fashhadu, Yàlla ni malaaka yi seede leen. Wa ana, te ngeen yëg ni man Yàlla, ma akum, maa ngi ànd ak yéen, mina shahidina, bokk ci way seede yi. Faman, koo ci xam ni tawalla ba'da zalika, ginnaaw lii ñu seedente ci azal, daa dëddu, fa ulaika, ñi dëddu, hum, ñoom dong, alfasiquuna, ñooy kàccoor yi, ñi nga xam ni ñoo facc génn ci diine, dellu ci kéefër. Te gis nga ni Yàlla amee kóllëre gu mu jàpp ak anbiya yi ak seeni xeet ci ñu war a gëm Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam bis bu ëgsee. Noonu la jële kóllëre ak pacte ci ulamaa yi, ci ñi leen topp ñépp, mu ni ku ci borom xam-xam di sëriñ yaag ña la topp, bu ngeen dajeek waliyu boo xam ni ci jamono ci awliyaullah yi, ngeen xool ko ba yëg ni liwaaul xaqiqati moom la ko Yàlla dénk, ndax dëggal na li ngeen jàng ba xam ko ci sharia, moom lay dëggal. Bu waxee nga yëg ni day dëggal li nga jàng yow aalim bi, waaye mu ngi wax xaqiqa yoo xam ne xam nga ni dëgg la, mais eggu ci, eggaguloo ci. La tuminanna bihi wala tansurannahu, na nga ko gëm, dimbali ko. Fa man tawalla, ku ci dëddu nag ba ommatowoo jëm ci ñoom, fa ulaika, ñooñu, humul fasiquuna, ñooy kàccoor yi génn ci dairatul wilaya. Ñooña inaaya bi yàllay joxe, am na inaaya bu yàllay jox ku ko sopp ci jaamam. Lawla al inaayatu kaana al amru fihi ala xaddi sawaa'i fa zu nutqin kazi bakami. Waaye inaaya mooy tax nag ngay jóge sa mbokk ci daara ji, ngeen bokk bind di jàngandoo, ca bind ba mu cay wax loo xam ni sëriñ bi waxu leen ko woon, te bu ko waxee sëriñ bi, sëriñ bi du ko weddi. Inaaya moo koy war. Inaayatullaahi boobu mu ngi fii, alhamdulillah. Min adduru'i wa an alin min al utumi. Inaayatullahi moom la mu man, moom dong nga ko man. Ajaban, Lizi qalamin yaquttu nuuna yasqi lmuhibba biha almaina masuuna bimahabati llahi alladi min fadlihi licinaayatin aabaa'una yabquuna wa yucallimuuna muridahum mahma tara ma faata macrifata almidaati yacuuna yastanbituuna gawaamida alxikami allati adna macaarifiha tugaddi siina. Looloo am. Seyid Cheikh Maktoum daa wax ni day yàq enregistrement yi, kon nga arrêté ko. Daa wax ni wa zawahirul ashyaai laysat waxdaha suwaran taquudu al arda xiinan xiina wa hunaka asraarun fa yaa ajaban laha wa liman bidi qalamin yaquttu nuuna. Nee na lii feeñ, phénomène yi feeñ zahir yi du mooy liy diriger àddina bi. Nee na li koy diriger ay asraar la yu yéeme. Nee na yéeme nañu, waaye kéemaan gi ci gën a rëy nag mu ngi ci boroom xalima gi bind noonu gi nga xam ne mooy mottali noonu Rahman. Ma ni ko ajaban li zi xalamin yaquttu nuuna, aha kañ aka yéeme moom boroom xalima googu bind nuun gi ba mu ko defee yasqi muy nandal almuhibba ki ko sopp biha ca nuun googu la def rawiyu di ko ci nandal almaina ndox mu teey masuunan te mu ñoŋale ko bi mahabbatillahi ci sopp Yàlla. Mahabbatullahi mooy nuunu ya. Waaw, mahabbatullahi. Alaa yaa da'du wayxaki nabbi'iini bi dikri lbaani ta'taani luyuuni afi baynin xibaaluki am bi baynin li ushaaqin biraamata qabbiriini uuni iini. Rit fu ba benn muy yaa wala muy waaw. La cay waaw mahabbatu la. Mahabbatu 55 la. La cay yaa Allahi la 66 la. Boo demee iini uuni yooyu bi ci yàgg xëcc ak bi ci waaw gi xëcc, boo demee xool ko 55 ak 66 la. Boo leen boolee muy 121 yi nga xam ni mooy nuuniya, nuu 56 la, niya 65 la. Boo leen boolee muy 121.
Di mujibu ak Allah.
Di Allahu mujibu ba pare di Allahu mujibu. Kon mahabbatullahi la wala Allahu mujibu la wala nuuniya la wala xawsu shujuni la wala maznan ajiban la. Yooyu mooy yi nga xam ni ci inaaya la ko Yàlla joxe. Du sëriñ baa la koy wax, xanaa muallim di sa sëriñ. Lawla inaayatu kaana al amru fihi ala xaddi sawaa'i fa zu nutqin kazi bakami.
Afa gayra diinillahi tabghuuna
Maa ngi ñëw. Nee na bu fekkee da nga leen a dëddu, Yàlla dalay xañ ci saabiqul inaaya ba, ndax xaqiiqa muy lubbu sharia, muy xulaasatuha. Dugub bol dugub la, wala ci olofu fii sunguf dugub la. Waaye sunguf a gën a neex a defar ngir lekk dugub joo xam ni soqa guñ ko wala guñ ko degaay. Xaqiiqa nag mooy bol bi, mooy bi ñu dindee cox bi ba dëbb ko ba nga mën koo jëfandikoo, donte dugub ja mooy sharia. Kon xaqiiqa ak sharia comme yaram ak ruux. Sharia yaram la, xaqiiqaay ruuxam. Sharia bu amul xaqiiqa néew la, xaqiiqa bu amul sharia ruux bu amul yaram bu mu nekk la, doo ko gis mukk mu taxaw. Kon man tasharraa walam yataxaqaq faqad tafassaqa, wa man taxaqaqa walam yatasharra faqad tazandaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Ji Malik waxoon moo dellu si. Wa man xaraja anhuma nag, ko nit du ma jëfandikoo sharia, du ma jëfandikoo xaqiqa, faqad xaraja an diinillahi wa talaba gayra. Kooku leneen lay wut lu dul diine Yàlla ji, mais bokkatul ci diine Yàlla ji. Ñooña nag la Yàllay wax naan yéen afa gayra diinillahi tabxuun. Bu fi bëggee bàyyi sharia ak xaqiqa, xanaa leneen lu dul diine Yàlla ji ngay wuti. Yàllaa ngi ci jublu nag wax ak nasaraan yi. Dañoo xëy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoog yahuud yi, ku ci nekk ñëw ni ci diine yi mam Ibrahima nga nekk sallallahu alayhi wa sallam, ni leen yéen ñaar ñépp ñu dañ ngeen bokk leen ci diine Ibrahim, man maa nekk ci diineem, bu ngeen ci bëggee bokk ñëw leen jàpp ci diine ji ma indi. Ñu mer ni ko wallaahi d'accordu ñu ci sa àtte bii, te ñoo ko ne woon kay àtte ñu kat, te it duñu jël sa diine ji. Yàlla ni leen bu ngeen jëlul diineem ji, afa xayra diinillahi tabxuun, ndax da ngeen a bëgg a sàkku beneen diine bu dul diine Yàlla ji. Diine ji mu tànnal soppem bi, tànnaloon ko xaritam ba, te walahu ngir diine jooju aslama la ommatu jébbalu man fi samawati wal ardi, ñi ci asamaan ak suuf yépp topp ci ndigal gi taw an aw kërhan. Ndax waa asamaan dañoo ommatu taw an, waa suuf am ci ñu ommatu taw an, defe ko bi nazar. An nazaru mooy al fikrul muaddi ila ilmin aw ila zannin, méditation la tudd, mooy xalaat bu lay indil xam-xam wala njort loo xam ni lii lëng na jigéen a xam-xam, jigéen a xaqiiqa, réalité. Gis nga yaqiin ñaar la, li nga xamul dara am nga yaqiin ci ne xamoo ci dara, certitude am na, mbir mi xawma ci dara, certitude am na.
Li nga gëstu ba xam ko, peeg ko it, ami argument ni nekk na, certitude am na. Kon connaissance bu feesee certitude la, réer gu fees te mooy dara ci xam nekku fa certitude la. Diggante bi nag daa am ay martaba. Wahmu moo ci jiitu. Defe ma defe ni Olof da koy wax. Xam nga defe mooy li nga am 25% de certitude, mais 75% yëpp d'ignorance nga la ci yow, xamuloo ci dara, dara wóorul la ci. Nga ni dama defe, moo tax kenn du ci basé wu, amul atte ci sharia. Ashakku moo ci tegu. Ashakku da ngay am 50% de certitude, mais am 50% d'incertitude yu nekk ci wet gi. Moo tax sharia commencé ni bana alal yaqin, man shakka fi ruknin bana alal yaqin. Sharia commencé dugg ni ko ki àgg foofu na basé wu ca lay certitude bi, continuer jaamu Yàlla. Boo yéegaatee ba amaat ba léegi nga am ci mbir mi 75% de certitude, mais 25% yi ci des incertitude la, zann ñëw. Zann dinañ ci basé wu ngir jëf ci diine. Moo tax fa in zanna ja, waaw, ci jamonoy koor ak waaleykum salaam yépp, zann dañ ciy basé wu ci sharia. Boo ko xamee 100% nag yaqin, loolu mooy al yaqinu, mooy al maarifatu. Al jahlul mahd yaqin la, mais al ilmu bi nga xam ni matale nga ko it yaqin la. Walahu aslama man fil samawati wal ardi tawan wa kërhan. Ahlul ard nag bi nazari da ci am ñoo xam ni toppi nañu Yàlla, topp seen xujja. Am ñoo xam ni du xujja sax, ci taalim la ñuy gëme, ndax la leen gëmloo du nazar. Am na ngëm guy dikkal nit du jóge ci nazar, ci fuaat lay jóge. Foi, ngëm day doon loo xam ni nazar d'accordu ci sax, waaye ngëm moo loola mooy al imaanu bil xaybi. Moo tax Yàlla jëkk leen a tagg, def leen melooy al muttaqin. Ma ni ki ci exemple mooy Abu Bakrin Siddiq. Ñu ni ko yonent bi, ñu ni ko sawaaji day nee na biig ginnaaw bi nit ñi tëddee riñaan na fi dem Baytul Maqdis, jóge fa yéeg dem asamaani juróom-ñaar, wàccaat, mu ngi ca néeg ba, ñibbisi na. Mu leen moo ko wax, ñu ne waaw, mu ne wax na dëgg. Loolu du raison. Bu ci xalaatoon di ci jéem a def nazar, di yëg ni raison mënu la d'accord ci loolu, mais foi, al imaanu bil xaybi, moo ko yëgal ni lool la. Mu ni du may gëm ni toujours mu wax ma lu jóge ci asamaan ni ma Yàllaa ko wax. Mu ni waaw, bu waxee lii wax na dëgg, jeex na, jaratul sax xalaat. Kon am ca ci asamaan si, ci suuf si, ñi ci suuf am na ci ñoo xam ni dañoo jébbalu ngir Yàlla tawan bi nazari wa tibaail xujjati wala bi gayriha. Waaye am na ci ñu amatu jëm ci Yàlla kurhan bi sayfi, wala nga jàkkaarloog lu la xiir ci tey nga dugg ci lislaam, nangu li la Yàlla indil. Wa is nataxna al jabala fawqahum. Looloo tax Bañ leen ne xuzu ma ataynaakum bi quwwatin, ñu d'accord, kër hën la. Nit ki dem ba ci géej gi mu wóor ko ni tey mu dee, ndax xaraxa ngi ñëw, mu gëm Yàlla di ko ñaan musal ma, kër hën la. Nit dina dem ba toog ci këram war a dee sax, dee gi dikkal ko, am lu ko xiir ci mu nangul Yàlla, kër hën. Ndax diine kat bu dee diine xaqiqatan muy nit ki ommatu jëm ci Yàlla ci zahir ak ci baatin. Ommatu jëm ci Yàlla ci zahir mooy topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Ommatu jëm ci Yàlla ci baatin mooy nga agréé, gërëm lii ay atteem, not gi mu la not balay teg lu la neexul nga jébbalu ci, d'accord ci. Bu fekkente ni danga gàttañ lu ci ommatu jëm ci Yàlla ci zahir, wala ngay sànj atte Yàlla yi mu lay teg, muy atte jalaaliyam ci baatin, nee na boo nekkee ci diine it yoroo diine ju mat. Yow lañ la naan afa xayra diinillahi tabxuuna, xanaa danga bëgg wut beneen diine bu dul bu Yàlla ji. Wal lahu, te ngir moom aslama la ommatu man fi samawati wal ardi taw an wa kërhan. Ndax kat Yàlla benn nga ommatu jëm ci moom taw an, wala wa ilayhi turjauna, nga dellu ci moom kërhan rek. Moo tax ñu ni Yàlla day wax ni man lam yarda bi qadaa'i walam yasbir ala balaa'i fal yaxruj min taxti samaa'i wal yattaqiz rabban siwaaya. Koo xam ni bu ma dogalee doo ci d'accord, bu ma la tegee nattu doo ko muñ, nee na génnal sama suufu asamaan si dem wuti beneen Yàlla bu dul man. Qul, nee leen ñoom ahlul kitaab yi nga xam ni ñoo bëgg a teqale yonent yi ci gëm ñenn ñi bàyyi ñenn ñi, ne leen ñun jullit yi day amanna billahi, dañoo gëm Yàlla, wa dañoo gëm ma unzila alayna, li ñu wàcce ci ñun, wa dañoo gëm ma unzila ala Ibrahima, li ñu wàcce woon ci Ibrahima, wa ak li ñu wàcce woon ci Ismaila, wa ak li ñu wàcce woon ci Isxaqa, wa ak li ñu wàcce woon ci Yaquba, wa gëm nañu li ñu wàcce woon ci al asbaati, ñi doon sët yi nga xam ni ñooy sëti Ibrahima ya. Wama gëm nañu lépp lool wutiya Muusa, joxoon nañ ko Muusa, wa ak lool joxoon nañ ko Isa, wa gëm nañu annabiyuuna, mboolem yonent yi nga xam ni min rabbihim, ñoo jóge ci seen borom. La nu farriqu, ñun de duñu teqale bayna ahadin minhum, diggante kenn ci anbiya u Yàlla yeeg rusulam yi, ñépp lañu gëm. Wa nahnu, te ñun muslimuuna, way jébbalu lañu lahoo jëm ci atte yooyu Yàlla indil ñu zahiran ak baatinan. Ndax dañ ciy jàngale ni taalibe daa war a am mubaalaxa Ci màggal sëriñam. D'accord na ci moom it at taxaali fi sha'ni cheikhihi, di yëgle ni waaw, dara gënula cher ci moom sëriñam, fekk génnewul sëriñam ci tawrul bashar. La Busayri wax ci da maddaat nasara fi nabiyihimu waxkum bima chita madxan fihi waxtakimi wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min idamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu xaddun fa yuriba anhu naatiqun bi famin. Yow it ci sa sëriñ nag, bu ko wooteel rububiya, bu ko wooteel nubuwa, waaye uxkum, boo bàyyee ñaar yooyu, uxkum bi ma chita madxan fihi waxtakimi. Yow tam, ndax taalibe day def mubaalaxa ci mahabbatu cheikham ak di ko défendre. Fekk du loolu du la yóbbu ci isqaatu xurmati gayrihi min al awliya. Loolu amoo ci droit nag. Moom man ngaa waxuk màggam, mais doo wax loo xam ni beneen waliyu nag loola da koy wàcce xormaam, ndax tanqiis da cay am ci moom wala leneen. Ndax kat xurmatul awliyaa ka xurmatil anbiya, ni nga war a màggale anbiya uy yépp nga war a màggale awliya uy yépp. Ndax boo leen teqalee teqale wàññi ca kenn, donte ngir màggal sa bos la, dañ lay xeeñ xañ seen barke ñoom ñépp nag. Te gis nga millatul islam bi yonent bi indi alayhi salaam, nga xam ni itiqaadam mooy al imaanu billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala man qablina. Képp ku ci génn rek, na la wóor ni sànku nga, teguwoo ci yoonu njub. Ndax loolu mooy al islam. Te wa man yabtaxi, képp kuy sàkku xayral islaami, leneen lu dul islam, diinan, nga bëgg koo jàppe diine, fa kooku lan yuqbala minhu, defu ko nangul loola abadal abidina. Wa huwa, te moom, fil axirati, bu ñu demee alaxira, min al xaasirina, day bokk ci way perte yi. Ñu ni sababu nuzul bi, ay nit lañu yoo xam ni ci ansaar lañu bokkoon, waaye dañoo mujj murtad dem Makka. Ñoom bokkoon na ci ku ñuy wax Alxaaris Ibnu Suwayd al Ansaari. Yàlla ni leen njuumte la, ndax ku fi sàkku beneen diine bu dul islaam, kenn du la ko nangul, te bu alaxira yaa ngi bokk ci way perte yi. Ndax alfitratu salima bi nga xam ni fatarallahu nnaasa alayha, te mooy jébbalu jëm ci Yàlla, yàq na ko. La mu ko yàqe mooy jéem a def toppandoo, roy ak taqlidu rëdi. Te loolu mu ngi ko def ginnaaw bi mu gisee argument yi ko poussé woon ci mu dugg ci diine ji. Moo tax Yàlla ni man sax dama mel ni dama jaaxle, kayfa yahdi llahu qawman, Nan la Yàlla di def ba gindi aw nit woo xam ni kafaru, dañoo xëy dugg ci kéefër, ba'da imaanihim, ginnaaw bi leen Yàlla gindee ba ñu dugg ci imaan, di ñu gëm Yàlla, di jullit. Wa shahidu, te ñu ñëw seede woon, anna rasula xaqun, ni yonent bi dëgg la. Wa jaahum, dikkal leen, albayinaatu, lay yu bir ya. Gis nga ki nga xam ni dëgg gi leer na ko, bir ko ba pare mu jeng bàyyi ko sax ci réer ga, ne na kooko sori njub. Te bu amee kenn ku tooñ boppam, kooko tooñ boppam. Wallahu la yahdi al qawma zalimin. Te Yàlla moom du gindi teg ci njub mukk ñi nga xam ni dañuy tooñ seen bakken. Tooñ sa bakken nag mooy yàq nazar ba, méditation bi li mu la indil ci argument nga bàyyi ko fa, ba jël ak kéefër teg ko palaasu ngëm gi waroon a topp ci méditation bi. Yàlla nee na ulaika, ñooñu, jazaauhum, li seen pay ëllëg, ñi murtad génn ci lislaam, mooy Yàlla di leen rëbb. Anna alayhim, moo di ni day sax ci ñoom laanatallahi, rëbbum Yàlla, malaaka yi di leen rëbb, wal malaikati wannaasi ajmaina, nit ñéppay ànd rëbb leen, ba yéefar yi sax dañ leen di rëbb. Ndax yéefar yi dañuy rëbb ki bàyyi diine dëgg ji, donte ñoom yëguñu ni bi ñu naan ku tegulwul ci diine dëgg Yàlla rëbb na la, fàtte nañ ni ñoom teguwuñu ci diine dëgg, kon dañuy rëbb seen bopp. Xaalidiina, ñuy wëy béel, fii haa, ca biir rëbb ga, ba mu dugal leen safara, ñu biil ci biir safara ja. Buñ fa duggee, laa yuxaffafu anhumul azab, kenn du leen oyofalal mbugal ma lu tolloog waxtu, wala hum yunzaruuna, te kenn du leen xaar lu tolloog seconde. Bi aaya bi wàccee, Xaaris Ibnu Suwayd réccu, daldi yónni ay mbokkam ni leen: laajal leen ma yonent bi, ndax bu ma dellu see tuub Yàlla dina ko nangu. Yàlla ni ko waaw, illa lazina, dañuy béel ca laana ba lu dul ñi nga xam ni taabu min baadi zalika, ginnaaw bi leen lii dalee dañoo réccu tuub. Ñooñu dey wa aslahu, buñ ko booleeg yéwénal la seen murtad ga yàqoon, fa inna Allaha, ñooñu nañu yëg ni Yàlla xafurun, jéggalaa kon la, rahimun, ku yërëmi jaamam la. Bi aaya bi wàccee, am ku ko jël yóbbul ko ko, jàngal ko ko. Mu ni ko: yow dey, li ma la xamal, wallahi ku dëggu nga, waaye gëm naa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a dëggu, te gëm naa ni ñetti ñu dëggu ñii dey mooy yow, yonent bi, Yàlla moo leen gën a dëggu yéen ñetti ñépp. Daldi gàdduy bagaasam dellu Madina tuub. Yonent bi nangul ko ko, lislaamam mujj na rafet. Gis nga alxusuusiya mooy particularité, jagle bu la Yàlla jagleel. Boo koy woote da ngay fekk ñu Yàlla jox particularité, nga ni ci ñoom nga ko jëlee. Mais ku ni am naa ko te jëlewuma ko ci ñi ko Yàlla jagleel, wala am naa ko te jëlewuma ko ci liy minerai ba mbell mañ koy jëlee, kenn du la d'accordal li ngay wax.
Te bu yowmal qiyaamee minal xaasiriina ngay bokk. Gis nga nit day am baay, taalibe day am sëriñ. Ku woote martaba bu ñuy jële ci sëriñ te amuloo sëriñ boo ni moo la ko jox, di yi nga la abalaka wala nasabalaka, dañu naan laqiit nga, farit nga, amoo baay. Te ñi ko moom kat mooy al aarifuuna billahi, ñi la mën a yóbbu ba alfanaa u ñu indiwaat la ba albaqa, ñi nga xam ni dañ lay mën a yóbbu ba ca kanamu Yàlla nga jeex ci moom, duñ la fa ba, ñu indiwaat la ba fuñ la jële woon, defaat la nit, nga mën a nekk ak nit ñi. Ñooñu ñoo am al jazbu wa suluk. Am na ñi moom jazbu, dañ leen di yëkkati ñu àgg, ñu delloo si leen. Ñi am suluk, ñu naa leen yamal fii tey, bu ëllëgee avancé yoon bii ngay jaar ba ñu àgg, ñu wo jaaralewaat leen yoon ba delloo si leen. Ñooñu ñooy ahlu sakri wa sahwi, dañ lay nandal ba nga mandi, ñu teqale la ak mandi te la nga xiqiwaat nekk ak nit ñi. Ñooñu ci markazul fuhumi wal maani lañ lay yóbbu, naanal la fa ba nga mandi, ñu delloo si la.
Su turandoo tey dama koy déglu ci suba gi, nee na bu dee kii bi mooy.
Ñi nga xam ni dañoo naan sàngara, sàngara si ñuy wax anal walidu Ahmadu Tijjaani wa min maini riyi li zamaani saqaaniya saaqi tilan awaani min markazi lfuhumi wal maani. Da ngay xam fañ la ko nàndale. Ba ñu màndee la ñuy dellu siwaat xiqi di wax. Ñooñu dañoo am madinul xususiyati, lañu dem fay mbell ma. Kon ku àndul ak ñoom, naanoo ci seen sàngara sa, doo royuwaay, donte Yàlla jox na lay karaamaat nag. Ki gën a perte nag mooy ki ànd ak ñoom, ñoom ñi am sàngara soosu, gëm ni tariixa bi ñu nekk mooy dëgg, waaye génn ni duma dugg ci tariixa bi. Kooku mooy mabxuun, mooy mal'uun inda kaafatil xalq, yal'anahum allahu wal malaikatu wannaasu ajmain, illa man taaba. Lu dul ku ca tuub, Yàlla du tëj mukk buntu tuub bi. Loo ko tooñ tooñ mu ni illa man taaba, dellu ci suxbatu ahlul xusuusiya ak am ak ta'addub ma'ahum, kooku day fa inna Allaha gafurun rahim. Yàlla nee na inna alladina kafaru, gaa yi nga xam ni ñoo murtad, baada imaanihim, ginnaaw bi ñu gëmee, summa ba ñu murtadee, isdaadu, ñu dolliku ci seen murtad ga, kufran, ak kéefër. La leen wóor ni lan tuqbala, ñooñu ñooy ñi nga xam ni kenn du nangu tawbatuhum, seenu tuub. Ndax bu amee ku sànku piir, ulaika, ñooñu, hum, ñoom dong, ak daalluuna, ñooy way sànku yi. Dañu dul tuub bañ leen koy nangul, ndax ashaqaau moo jiitu ci ñoom, wala boog dañu dul tuub lu dul fa ñu demee ba tuub ñu tëj ko ci ñoom, te mooy indal xarxara. Moo tax kenn du nangu seen tuub fekk ñuy sax ci kéefër gi. Ñooñu ñoo réer te nuur ci biir réer gi.
Dañu ni Alxaaris Ibnu Suwayd du woon moom dong moo murtadoon dem Makka, 11 lañu woon. Ba Xaaris réccoo nag, ba Yàlla ni ko lu dul kutub ay mbokkam indil ko ko mu dellu Madina. Ñoom dañu ni dañuy toog Makka ànd ak sunu kéefër fekk mu ñuy neex, bu ñu bëggee dellu rekk dellu. Bi Yàlla dogalee fatu Makka am ci ñu duggaat ci lislaam, ñu nangu seen tuub, am ci ñu bañ des ci kéefër gi. Aaye bi ci ñoom la wàcc, waaye am na ñu ni mu ngi wàcc ci yahud yi, dañoo weddi Isa ginnaaw bi ñu gëmee Muusa ak anbiya yi jiitu woon. Bi Seydina Muhammad ñëwee, isdaadu kufran, ñu dolli ku kéefër gi ñu weddi woon Isa, dolli ci weddi Seydina Muhammad. Wala ñu ni ci nasaraan yi la wàcc, dañoo weddi Muhammad ginnaaw bi ñu gëmee Isa, su masdaadoo kufran, ñu gën a nuur ca kéefër ga. Israar boobu mooy ziyaadatu kufri gi. Ñu ni ci ñoom ñaar ñépp la wàcc, ndax gëm nañu seeni anbiyaa u, waaye dañoo weddi Seydina Muhammad ba pare tamarradu wa tamaadu fi kufrihim, mooy su masdaadoo kufran nga. Gis nga tarbiya, tarbiya mooy tahzibu nafsi, mooy sellal ego. Bil ulumi lañ koy defe, hazibi nafsa bil ulumi li tarqa. Tathiru nafsi min al masaawi wa awsaaqil xissi, mooy nga laabal sa bakken ci lépp luy ñaawteef ak tilim tilimi liy xiss. Gis nga ku ci xësa soobu li xëhriyatullahi not la ba nga génn ci, boo teelee tuub delluwaat ci, nee na delluwaat nga day yomb ci yow. Dañuy yaakaar ci sa xol mucc, dañ lay nangul sa tawba. Waaye boo delloo ginnaaw ba pare bañ a delluwaat nag, ba neen gala sa bakken yóbbu ba nga ko génnee, neen nga mooy neex-neex lay doon nag. Yow danga koy jàppe doo xam ni neen la. Bës yaag jublu gi la gaa yi jubloog yooyu, ndax xëy nga tey tamarata, waaw, fi nga nekkoon nga def espèce révolte génn ko, activiste yëpp jàppale la, ah, jox la bës, day neex ci yow nga miin neen googule. Boo fa àggee kenn dootu yaakaar nag nga mucc ci loolu, dangay bokk min ad-daalliin. Dañu ni ndab boo ci daan def soow wala lem, ñu xëy nga juum sotti ca pétrole wala goudron te bëgg defaat ci lem wala soow, ba nga koy yëg rek daldi koy tuur raxas ko. Gis nga boo ca bàyyee pétrole ba wala goudron bi ba mu set ba dugg ci, akay jafeetee raxas ba mu set ba nga ciy defati lem ak soow. Xet gi dootu dañ mukk. Bu ko defee ki génn ci tariqa bi nag, bu deewee ci Loolu bu yowmal qiyaamee bu ñu koy dekkal duñ ko booleeg waa tariqa bi de, donte junni aarif billah i ñoo def ci moom shafaa. Dañu wax ni min kamali makrillahi sax bu boobaa shubha la yàllay jox nam bu dee kilifa yi yore shafaa bëgg nañu la lool ba ñoom ak sa dëng-dëng bëgg nañu laa ramm, dañuy jël benn waay bu yayoo ramm te xamuñu ko woon ñu jox ko sa jëmm, bu ñu dajee ñu ramm kooka, fekk yow beneen jëmm nga yor, doo bokk ci ña ñuy ramm. Dañu ni xadiyatu alxalil maa abihi Ibrahima, dañu ni buy dajeek baay bi yowmal qiyaam da koy bëgg ramm, Yàlla sopp ko mbaam xuux, mu ni kii du sama baay, bàyyi ko fa du ko ramm. Inna alladina kafaru, gaa yi nga xam ni dañoo weddi Yàlla, sax ci weddi ga ba dee ci, wa maatu wahum kuffaarun, ba ñuy dee ñu ngi ci kéefër gi, fa na ngeen xam ne lan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban walaw iftada bi, fa lan yuqbala, duñu nangu fidya min ahadihim ci kenn ci ñoom bu joxe woon mil'ul ardi lu fees suuf si zahaban ci wurus. Nee na lu fa mën a am lu dul naagu ci yërmande borom bi, wala wiftada doonte dafa bëgg a jotu keroog bi i ci mil'ul ardi zahaban, ulaika ñooñu lahum azabun alimun, lañu fay am mooy mbugal mu tar, fidaa u du leen fa amal njariñ, shafaa du leen fa amal njariñ, xamim du leen fa amal njariñ. Wa ma lahum min nasirina, du ñu am ku leen dimbali ba ñu mucc ci mbugalum Yàlla ma keroog. Yonent ni yowmal qiyaam dinañu indi yéefar ni ko waaw yow tey buñ la joxoon li ci suuf si ba mu fees ak wurus ndax dinga ci jotu? Mu ni waawaaw, kon de ma joxe ko te mucc tey. Ñu ni ko moo ne laajoon nañ la lu ko gën a yomb de ca àddina, te moo doon nga wax laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulillahi rek nga bañoon, te moo gënoon a yomb. Yal na Yàlla saxal ñu ci kàddu googu ñu gëm ko di ko wax ba ba ñuy faatu. Gis nga xadra mag yi it ku ko weddi yaa ngi xañ sa bopp dugg ci alxadratul qudsiya. Bu fekkee loolu dafa tax nga continuer ci sa kéefër gi ba ba ngay dee, sikk amul ci ni di nga rëccu rëccu mu mitti, fekk bi ngay rëccu sa tànk tarxiis na ba pare, ndax dangay dee nuur ci ay kabair te doo ko yëg. Bu dee jullit nga, ndax àjjana dugg fa ku wax la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah danga fay dugg, garaawul. Maratib ya la ñuy wax. Buñ lay def xasra nag awaamul muslimiina lañ lay booleel, yàgg jullit yépp lamda yi. Boo demee fi rabadil jannati ngay dëkk ca tepp-tepp la, maanaam kër ya fi gën a féete suuf, maanaam ca sancaani àjjana ya ngay dëkk. Yaag ahlul asxaabul yamini yéene nekk, fekk muqarrabina yaa nga ca kaw nag ca building ya, nga di leen xool di leen ñee.
Amoon naa magu daara bu daan wax moom waxuma dem rabadul janna, moom dama daan wax naa ma cheikh jahannama garaawul. Mu ni ko ah, mun ma day gent. Mu ni ko ah, buy gent dañ faa bañ a dugg. Mun ma ginnaaw ku fa dugg daal di nga mujj àjjana garaawul quoi, ya ca des kañ laay ragal. Ma ni ko man nag jahannama ci boppam dama koo ragal, jar naa ragal de. Gis nga kooka dina am rëccu moo xam ne buñ ko joxoon mil al ardi zahaban pour mu fekki asxaabul yamin, pour mu fekki al muqarrabin, moom ki bokk ci asxaabul yamin, nee na dina ko joxe te bu boobaa kenn du ko nangu. Bi Yàlla attee ni yowmal qiyam shafaa fida amu fa njariñ, mu ngi ñuy jàngal fida u ni fii lañ koy defee, boo ko defee mu jariñ la yowmal qiyam. Mu ni albirru te mooy kamaalu taa bi waral nga dugg ajjana. Lan tanaalu, du ngeen am albirra yi woowule, te mooy kamaalu taa wa taqarrubu ilallahi al mujibi li duxulil jannati, du ngeen ko am xatta tunfiqu, fekk du da ngeen di dépenser di joxe mimma ci li leen Yàlla jox te tuhibbuuna ngeen bëgg loola. Wala ñu ni yiwu Yàlla wi nga xam ni mooy ridallahi wa ridwanuhu, du ngeen ko am xatta tunfiqu, dara bu da ngeen a dépensé mimma ci lenn li nga xam ni tuhibbuuna moom ngeen sopp, muy alal ak leneen. Bokk na ci joxe sa daraja ngir dimbali nit ñi. Fekke nag bi ngay joxe sa daraja rëylu warulu ko, tiitar waralu ko, danga ko sellal te Yàlla kese tax. Wala nga yulli sa yaram ci topp Yàlla, wala sax sa bakkan nga joxe ko fi sabilillahi. Bi aaya bi wàccee, Abu Talxata daa ñëw ni yonentub Yàlla bi, man day alal yi ma am bi ci gën a neex ci man mooy bayruxa. Bayruxa ab tool la woon, làkk moo xam ni moo sësoo nag ju jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ginnaawam. Mu ni ko saraxe naa ko te Yàlla tax, di yaakaar am yiw wa Yàlla dencal ma ko. Yonent bi ni ko iskay, waaye lii alal la joo xam ni day am bénéfice, dama bëgg nga def ko ci sa mbokki jigéeñaale yi nga jox leen ko. Abu Talxate dagg tool ba séddale ko mbokki jigéeñaale. Zeyd ibnul Xaarisa doomu yonent bi, jëkk yone Yàlla di wax ni bu leen ko ko tudde, ñëw indi fas bu mu bëggoon lool, ni ko man kon fas wi mooy li ma bëgg, nañ ko def fi sabilillahi. Mu ni ko na la Yàlla nangul. Woo Usaama mi doomam, ni ko jëlal fas wi. Zeyd ni ko dama ko bëgg saraxe, nga jox ko sama doom. Yonent bi ni ko Yàlla nangu na ko, du danga koo saraxe. Mu ni ko Yàlla nangu na ko, waaye da ci doon yëgle ni ndekete sarax jëme ko ci say mbokk jigéñaale moo gën a ëpp ngëneel sarax ku dul sa mbokk jigéñaale, ndax danga ci jokk mbokk am ci yiwu Yàlla. Mu xëy goreel benn jébéer bu mu bëggoon lool, benn jigéen.
Moo xëy goreel benn jigéen, benn jébéer bu mu bëggoon lool, mii noon ko, ñu doon ànd ba mu nekkoon daanaka servantam, fu ñu jëm ñooy ànd, te amul beneen jébéer bu dul moom. Mais da koo soppoon. Yàlla ni xataa tunfiqu mimma tuhibbuuna, mu ni ko dama lay goreel, mais damay charte nag, bu ma la goreelee it nga toog fi des di sama xarit, ñuy ànd fu ñu jëm. Ba mu ko goreelee rek mu xëy takki bagage am dem. Mu ñëw ci yonent bi bëgg a jooy, yonent bi ni ko bàyyi ko, ndax kat sa kiiraay la ci safara ëllëg. Omar ibnul Xataab dani nañ ko jëndal benn jëbeer ci captive yi jóge Iraax, ñu indil ko ko, mu gis ko mu taaru lool ba yéem ko. Mu ne Yàlla de def ni lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuuna, goreel naa la. Ibnu Umar fàttali ko aaya bii, xool ni Yàlla kat daf ni lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuxibbuuna. Mu xool li mu moom, ni li mu ci gën a sopp benn jëbéer la boo xam ni daf ko jàppe comme soxnaam di sëy ak moom, mu goreel ko. Ni ba pareek nag, bu dul woo nag li nga xam ni dootuma dellu mukk ci loo xam ni jox naa ko Yàlla ba pare, dama lay takk, waaye li ma la goreel ngir Yàlla tax nag bu ma la takkaatee sax day mel ni kon joxuma la Yàlla. Ar-Rabi ku mas ni laari biraanam buntu këram suukar la lay sarax. Ñu ni ko waaw, lu tax sar suukar rek ngay saraxe? Mu ne Rabi daa bëgg suukar, te Yàlla nee na hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna, kon sar li ma bëgg ci lay saraxe. Te Yàlla nag bañ nga yaakaar ni boo saraxee lu amal nit ki njariñ te bëggoo ko doo am birr. Moo tax mu teg ci ni wamaa lépp loo xam ne tunfiqu yéen a ngi koy dépensé di ko joxe min shay'in ci mbir moo xam ni amal na njariñ ka ngeen koy jox, fa inna Allaha bihi alim, Yàlla xam na ko, dina leen ci fay. Mu yëgle ni bul yemle sa infaax ci li nga bëgg rekk, li nga bëggul te keneen ki bëgg ko it, ki nga koy jox nee na jox ko ko, di nga am yiw. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuuna day sos taalibe. Xam nga kan nga gën a bëgg? Mooy ki la gën a noonu, nafsuka. Aada aduwika adna man wasixta bihi, te mooy sa bopp mu gën a rëy ci sa bakken. Sa bakken mooy noon bi gën a rëy ci yow, mais li nga gën a bëggit mooy moom. Lan tanaalul birra, du ngeen am yiw, xataa tunfiqu, fekk du da ngeen a dépensé seen bopp bakken, mimma tuhibbuuna. Kon ki yulli bakkenam ak ruuxam fi mardatillahi taala day am ridwanullahi taala, xam am maarifatullahi taala. Te maarifatullahi taala ak ridwanullahi taala mooy gaayatul birri. Boo toroxalee sa bakken ngir wuti Yàlla, Yàlla teral la, jox la izza, ndax lillahi l izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Ku ñàkkloo bakkenam te Yàlla tax, Yàlla oomalal ko ba mu doyal.
Ku toroxal boppam te Yàlla tax, Yàlla yëkkati ko. Kon yulli sa bakkan ngir Yàlla, ni nga koy defee mooy nga jébbal sa bokken sëriñ boo xam ni cheikhu tarbiya la, muy xool fi mu lay jaarale di la jox ndigal ya nga cay war a jëfe, nga koy topp. Lu mu junj rekk nga gaaw ci, doo ci am deng-dengi. Nee na loola ku ko def joxe na infaax ma ahabba, dina jot al birru bi nga xam ni mooy gaayatul birr, te mooy al wusulu ilallahi taala. Te gis nga boo d'accordé ci joxe sa bakken rek, leneen nga joxe ko da lay yomb. Ki nga fas yéene sa jot ak sa lépp nga jox ko ko, bu la laajee leneen ak ba sa bakken nga jox ko ko, bu la laajee leneen day yomb ci yow. Ibnul Farid daan wax naan: maa lii si waa ruuxi, man kat amuma lu dul sama ruux. Wa bazilu nafsihi fi xubbi man yahwaahu laysa bi musrifin. Ne na te ki yulli bakkenam ci cofeel gu mu am ci ki mu sopp, ne na kooku deful israaf, yàqul. Fa la in radita biha faqad asaftani. Ni ko boo d'accordee ci sama bakken bii ma lay jox, nga agréé ko, jël ko, dimbali nga ma, jàppale ma. Yaa xaybatal masaa ida lam tusifi. Waaye pertement gu rëy dina ma dal nag bu ma yullee sama bakkan jox la ko ba pare jàppale woo ma ba ma ëgsi. Abdullahi al Qurashi daf ni liy cofeel dëgg dëgg dëgg, antahaba kullaka liman ahbabtahu, mooy sa lépp nga jël ko jox ko, may ko ki nga xam ni moom nga sopp, xataa laa yabqa laka shay'un minhu, ba yow moomatoloo dara. Xam nga bari na baat bu ñuy wax jaayante. Kuy jaay da ngay am looy jaay. Ki moomul boppam du jaayante, moomul boppam, jar na ba pare. Am na ñu xam ne du ñu jaayante, njëg lañu gu jar ba pare ba nekk seen ci loxo seen sëriñ. Nan lañ fay jógee ti di jaayante keneen? Ku jar ba pare kenn dootu la jaay ba ngay jaayante. Kon lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuna. Imam Junaydi da daan wax naan sopp Yàlla dëgg-dëgg du ngeen ko am fekk du dangeen a tabe ci jox seen bakkan Yàlla. Ba yonent bi ne yahud yi, man maa nekk ci yoonu mam Ibrahim, ñu ni ko naka lay mën a nekke, yow dangay lekk yàpp gëléem di naan soowam, te Ibrahima loolu da koo xaraamoon. Yàlla ni leen fu ngeen ko teg da ngeen di fen, da ngeen di fen, ndax kullu taami, lépp luy ñam, kaana dafa nekkoon xillan di lu dagan li bani Israil, ñeel banu Israil yi nga xam ni sëti Ibrahima lañu. Illaa ma lañ cay settee mooy li nga xam ni xarama Israilu, Yaquba moo ko xaraamaloon ala nafsihi, du Yàllaa ko ko tere woon, du shari'am, geetu gu mu doon geetu la ko tere woon boppam, te mooy yàpp gëléem ak soowam. Ñu ni daa amoon feebar bu ñuy wax irqu nasa, benn feebar la, foog naa nerf sciatique lañu ko tudde xaw ma. Mu niser ni bu ko Yàlla saafara, ñam li mu gën a bëgg ci ñam yi dina ko xaraamal boppam, dootu ko lekk. Te li gënoon a sopplu ci moom mooy yàppu gëléem ak soowum gëléem.
Ba ko ci Yàlla saafara mu bàyyi ko ndax nisër ba. Ñu ni déedéet, al atibba u docteur ya ñoo ko ni na ko bàyyi, geet ko lañ ko docteur yee ko geetoon ni ko bu lekkati yàppu gëléem ak soowam ndax nga mën a wér. Doom ya topp ko ca, waaye du téere leen ko xaraamaloon. Mbir la moo xam ni ñoo ko xaraam, seen baay lañu geet wala mu niseroon, mu toppe ko ca niser ba, ñoom it ñu ni ginnaaw baay du ko lekk, ñu nit duñ ko lekk. Naa bari na ci sunu mbañ yi nekk fii lu loola waral. Ba léegi de yi ñu nekkee daara jag, fu ñu mës a gis mbëtt moom du mucc, waaye bu ñu gisee bar kenn du ko làq, kenn du ko jàpp, ndax sëriñ ya leen naan Cheikh Wade du lekk bar, waa Wade du ñu lekk bar, ñun waa Wade du ñu lekk bar. Moo tax waa daara jag kenn du ci jàpp bar, kenn bar daal di liibar. Moo ne bar ak mbëtt sorewuñu de.
Daara ji la libéré.
Bari na ci Sénégal ay famille yoo xam ni dañoo am mbañ yooyu tekk ci seen maam la woon. Benn bi la ca xewoon ca maam ya rek, ñoom it ñu topp ci maam ya. Ñam yépp la Yàlla daganaloon banu Israil ak seeni anbiya bi na tawret, te booba tawret wàccegul. Bi wàccee tawret nag la Yàlla am loo xam ni seenu mbewtee tax mu xaraamal leen ko. Moo tax mu ni li xar Israil xaraamal boppam min qabli an tunazzala tawraatu la jëkku ñuy wàcce tawret, ni leen qul nee leen faatu bi tawreti fatluha in kuntum saadiqin. Bu dee li ngeen wax ni tawreet a ko xaraamaloon, indi leen téere bi jàng ko, wan ma fa mu ko xaraamale bu ngeen waxee dëgg. Ni li xaraam ci yéen yépp dafa xaraamoon ci Ibrahim. Ba yonent bi waxee loolu, ñoom ñépp ñu wedem, kenn ci ñoom ñimewula jëli tawreet. Ca la biire ni ñoom kat lii lu ñu fent la rek. Yàlla ni leen faman iftara, képp ko fentati nag alallahi waral Yàlla alkaziba luy fen min ba'di dalika ginnaaw bi lii biiree, fa ulaika ñooñu hum ñooy azzalimuuna tooñkat yi. Mu ni Seydina Muhammad qul nee leen li am moo di sadaqallahu, Yàlla li mu wàcc yépp dëgg la, yéen li ngeen wax yépp ay fen la. Ndax millatu Ibrahim mooy al islaam bi firi jébbalu jëm ci borom bi, te Seydina Muhammad moo indi diine lislaam. Kon fattabi'u, topp leen millata Ibrahima, lii yoon wi Ibrahima nekkoon, hanifan muy aji jeng walis bépp diine boo xam ni du diine ju jëm ci Yàlla. Wala topp leen diine Ibrahima, dugg ca génn ci yahudiya bi nga xam ni da leen a xeer ci xiir ci mujj gi ngeen di def taxriif, di changer mbind ya, xiir leen ci mukaabara ngeen di rëy rëylu ci kaw adiyaan yi nga xam ni samawiyaat lañu, yi leen gëm yéen ngeen weddi leen. Ndax xawma Isa gëm nañ leen, mais ñoom ñu weddi leen. Moo tax ñu nit bi ñu ñëwee ñu boole leen gëm ñoo xawma Isa yépp, mais ñu weddi ñu. Rëylu googu dem ba mu am lu mu leen xaraamal loo xam ni Yàlla daganaloon na ko ci yéen, daganaloon ko ci Ibrahim.
Kon bu ngeen ne ci Tawreet ngeen ngoy, du dëgg ci yéen. Ngeen dem bay bokkaaleeg Yàlla nan Uzayru doomam la ak leneen lu dul loolu. Te Ibrahima xanifan musliman la woon, wa ma kaana min al mushrikin. Aaya bi day yëgle, Baydaawi nee na aaya bi day junj ni dañoo war a topp ñun diine ñi nekk ci diine yi Yàlla wàcc yépp, dañoo war a topp Ibrahima ci tawxiid ba mu indi woon. Dañ ko war a topp ci sax ci diine, dañ ko war a topp ci di éviter al ifraatu wa tafriit. Al ifraatu mooy ëppal, wa tafriitu mooy sàggane. Al ifraatu mooy ni Isa Yàlla la ndax doomu Yàlla la. At tafriitu mooy ni Isa doomu njaaloo la. Bu ñu yées li mu doon, bu ñu ëpp li mu doon. Ñi wax ni Joseph moo ko jur, loolu la ñu wax. Loolu tax mu waxe ko nii ma ko waxe, ndax ñoom am na ci ñoom ñu ni baayam Joseph la tudd. Am fu ñu koy jaarale ba lu ñaaw lay doon. Yal na Yàlla musal ñi ci. Yàllaa ngi yëgle ni yahud yi mushrikuuna lañu kat. Gis nga sellal, sellal mooy segg sa pas-pas ba lenn lu ko kooj dootu ci nekk. Bu ko nit defee ba am tawxiidul xaas, na ko wër ni lépp luy taam kaana xillan lahu, ndax yaxuzu billahi wa yatanaawalu min yadillahi wa yadfau lillahi. Da koy def ma am muwaafaqati shariati. Day doon koo xam ni kii anwaaru tariqa duñ la nëbb mukk ci ngay leerloo. La ngay lekk doo ci ànd ak fëqale, doo ci ànd ak xemmemteef, xir doo xir ci dajale. Li ñuy wax avidité, cupidité doo ko am. Abdullahi Ibnu Omar da daan wax ni bu lekk jotee lekkal lu la neex, bu solu jotee solal lu la neex. Ñaar yi rekk fexeel ba bu mu ci nekk, bu mu kooj mukk la ngay lekk ak la ngay sol. Sarfun aw maqila, lekkal lu la neex mais bul yàq, bul ko tiitaroo. Solal lu la neex mais bul yàq, bu ko tiitaroo. Ñu ni jaamu Yàlla yi li ñu naan nañu dëddu ba ñu leen tere ñu jël ashahawaat yi leen Yàlla daganal, ragal gu ñuy ragal seen bakken xiir leen ci, bu ñu miinee loola mu xiir leen ci ñuy wutee ci sabab yi am loola, ba ba ñuy wuti sabab yi am loola, dellu gi ñu waroon a dellu ci Yàlla toog di ko jaamu dootuñ ko tal. Lool doo nga tax ñu tere leen ko. Bëgg al ibadat bañ a am ut la, ndax ashahawaat bil asbaab yi nga koy amee. Boo ko tàmmee ak jamono ja ngay jëfandikoo al asbaab ngir am ko, da ngay bàyyi al ibadat. Te nag ñoom al ibadat a dàq ci ñoom lépp, ñu tere leen ko nag ngir ba ñu bàyyi ibadat yooyu. Taalibe it noonu la, Dañoo bëgg taalibe néewal li muy jëfandikoo shahawaatul mubaaxa laa wax wala zaatul mubaaxa laa wax, na ko néewal ngir bañ xolam aju ca yooyu, ba bu ca ajoo muy waral muy bàyyi njàng maak ibaada ba ngir wuti ko, temps boobu muy perte. Mais booy nekkee di ko wët ba bokk ci alwaasiluuna al aarifuuna nag, yow fanaauhum wa baqaauhum bi rabbihim am na. Kooku dem na ba àgg fanaa dellu si ci baqa. Kooku moom lu ko neex na lekk, ndax yaxuzuuna billahi min yadillahi wa yadfauuna lillahi bi yadillahi. Ñooñu lu leen neex nañu lekk. Kon bakken fekk demul ba mu wóor ko ni am na garantie mucc, te mooy mu ommatu ba àgg ci mushahadatu rabbi. Li ñoo war di xeex ak moom, di wuuteeg moom ci bëgg-bëggam. Bu d'accordee ca fa nga koy orienté mu sóobu fa, ommatu jëm ci ba àgg ci borom ba nag, defal sulxu ak moom, di dëppook moom ci li nga xam ni mooy feeñ ci biiram. Bi nga xamee ni yahud yi nag ñoom dañu ni duñu aj baytullahi alxaram, te baytullahi alxaram moom Ibrahima alayhi salaam a ko tabaxoon, te ñoom ne na ñooy ñoo nekk ci millatu Ibrahim. Ñoom la Yàlla yégal ba léegi ni leen nekku leen ci millata Ibrahim, ndax inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakka. Ñu ni déedéet, sababu nuzul bi mooy yahud yi ak jullit yi dañoo toog di daje, ku nekk di gëneel sa xibla. Yahud yi ni baytul muqaddas ëpp ngëneel, ndax anbiya yi bu ñu masee gàddaay fa la ñuy dem. Jullit ñi ne leen kaaba gee ëpp ngëneel, ndax moom la Yàlla jëkk teg ci suuf nekk bu ñu koy tabaxal di ko ci jaamoo. Yàlla ne leen inna awwala baytin, xam leen ni néeg bi ñu édifice bi nga xam ni moo jëkk wuddi ak linnaasi ñu tabaxal ko nit ñi ngir ñi ciy jaamu Yàlla, alladi mooy bi nga xam ne bi Bakkata moo nekk Makka. Bakka luxa la ci Makka, ndax arab Sénégal boo fi tuddee baatu Bakka rek sa xel dem ci ki ko fi bëggoon a jële ci albuka uka ba bëgg a def Bakka les murs de lamentation. Gis nga neen kenn waru ko ji. Gis nga xel, gis nga loolu dootu jóge ci xel yi, te musiba la.
Nit ak kaaba, nit ak kaaba gi ku fi njëkk? Ndax waxul inna awwala xalqin, inna awwala baytin la. Léegi kon nit ak kaaba kan moo fi njëkk?
Nit a tabax kaaba ga. Bakka arab day def taaqub baynal miimi wal baa'i, darbatun laazimun, dañuy wax darbatun laazibun, dañuy wax ni ixbatat alayhi lxuma, muur na ko ba koy loxloo liw. Dañuy waxit axmad matat, palaasu baaga ñu def ko miim. Wala ñu ni Makka muy tund wa, Bakka mooy fa kaaba ga tegu. Ñu ni Bakka nag lu tax ñu tudde kon li annaha tabukku anaqal jababira. Bakka oo mooy damm na loos wa Bakka dañ ko tudde ndax li muy damm loosu jabaabir yi, ndax jabbaar mosu ko jublu mukk Yàlla bàyyi ko mu ëgsi ci moom. Muy mubaarakan nag, dëkk boo xam ne bii lu ñu barkeel la. Wahudan, njub la it, lil aalamiina, ngir mbindeef yépp fa la ñuy jële orientation. Ginnaaw Bakka, Baytul Maqdis door a ñëw. Ñu ni seen diggante tabax ñoom ñaar am na 40 at. Ñu ni Kaaba ga malaaka yee ko tabax. Biñ koy tabax dañoo natt al baytul ma'muur bi nekk ci asamaanu ñeenteel, a xam ni bi ñu wàccee jumlatan alquran jële ko lawxul mahfuz ca baytul izza, fa lañ ko denc ci baytul ma'muur ci Laylatul Qadr. Jibril di ko fa jëlee xasabal waqaa'i, di ko wàcce ci yonent bi fi muddati 23 sana. Kon Bakka malaaka yee ko tabax mu tolloog moom, di tolloog baytul ma'muur, ñu door a tabax nag baytul maqdis. Ñu ni déedéet, ñoom ñaar ñépp Ibrahima, afwan, Adama alayhi salaam moo leen tabaxoon. Waaye yeesal gi nga xam ni yeesal nañ ko Kaaba ga, Ibrahima moo ko def. Mubaarakan, muy béréb bu Yàlla barkel, yi woo fa def ñu ful ko. Benn dinañ ko ful ba 100,000. Ñaawteef boo fa yóbbu ñu jéggal la ko. Yërmande ya di fa wàcc toujours, nafaxaatul ilaahiya di fa wàcc, mooy souffle divin insufflé, ñu fay yéegal nit, di ko fa jox xam-xam yu bees. Dañu wax ni mag ñi ku ci bëggoon mësa trouver xam-xam, dangay dem def mu jaawara ak Kaaba ga, di ko fa ñaan Yàlla ba nga koy am. Gis nga Sibawayhi, Xalil Ibnu Ahmed mooy sëriñam. Daa ñëw ci daaraam di jàng, mu koy jàngal naxwu. Booba ay junne fay daje, ndax naxwoo ngi door a commencé. Xalil man ko lool, ku bëgg a jàng naxwu rek ñëw ci Xalil. Ba Sibawayhi ñëw fa di jàng, bu ñu wàccee gaa yi ñëw, moo leen di toppul. Ba mujj gi dootuñu dem ci sëriñ bi jàng, ci moom la ñuy yem. Mu xëy, sëriñ bi ñaanal ko, yeewi ko, xëy bëgg a jàngale, gisul benn taalibe, ñépp toppi Sibawayhi. Mu dellu, mu xëy tëj daara ji, dem Kaaba di jaamu Yàlla. Ko Yàlla, Yàlla nag ma jox xam-xam boo xam ni Sibawayhi du ci bokk. Muy jaamu ci Kaaba gi yépp mooy Yàlla jox ko xam-xam boo xam ni Sibawayhi du ci bokk. Ba pare mu ngi commencé bi ko awzaan yi dikkale, day toog naan fuulun mafailun failatun failun, am ay weñ yu muy dóor pour génne son yi. Fekk al abid Yàgg na fa ba ñu tudde ko al abid, jaamukat bi, xamuñu turam. Ba mu àggee ci loolu nag ñu ni junnal abid. Ah, ki fi nekkoon doon jaamu Yàlla lekk léegi ak ndofa ko dikkal, moom day toog di kandang kandangal, di dóori bant ki yuuxu rek. Mu wax waa ji, mu ko déggee ke ko ni dangaa dof, mu ni ko law kunta taalamu ma aqulu azartani aw kuntu ajhalu ma taqulu azaltuka, lakin jahilta maqalati fa azaltani fa alimtu annaka jahilun fa azartuka. Ko dangaa xamul li may wax, gis nga boo xamoon li may wax fi ma ci toll dinga ma jox ngànt xam ni dofuma, wala man ma réere woon li ngay wax. Bu ma réere woon li ngay waxit man dama naan yaa dof, yedd la. Lakin waaye li fi nekk mooy jahilta maqalati, li may wax da la réer, xamoo ci dara, fa moo tax azaltani nga ma ci yedd. Fa alimtu man it ma xam annaka jaahilun, ni jaahil nga, fa azartuka ma jéggal lay, man xam naa ni dangaa dof, duma la topp. Aleykum salaam. Mubaarakun ji laa la doon wax de, barkel gi mu barkel moom Kaaba ga, ba mag ña fa la ñu daan ñaane ji xam-xam yi wàccagul, buñ ci bëggee am lenn fa la ñuy dem ñaan ko fa, Yàlla jox leen ko.
Léegi Xalil loolu mu def xasad la wala?
Du xasad. Bu doon xasad du ko jàngal naxwu ba mu àgg foofu. Lii dundam mooy daara. Moom Yàlla jox na ko, moom am na xam-xam, mais xam na ni taalibe bi moo ko ëpp zakaa'u, moo ko ëpp pédagogie, te ci daara lay dunde. Bu ko ko jàngalee mu ñëw fa, da koy tax dootu am njàngale bi mu doon jaamoo Yàlla. Xalil ñëwaat na fa, Sibawayhi ñëwaat na fa, ñëwaat na ca daara ja bi mu yégee ni Xalil am na xam-xam bu bees bu muy jàngale, ñëw na. Ñuy jàng ba àgg ci di war a natt, di war a natt, ñuy jàng xamul ci li muy wax, mu naan xam naa bu dinaa ko mën a xame. Jàng fàkk ak yépp ñuy avancé, mu naan xam naa dinaa ko mës a xame. Ba ñu àgg ci fakkul buxuur, di fakk buxuur yi, ba àgg ci waafir, mu indil ko misaal ci waafir. Ida lam tastati shay'an fa da'hu mafailun, naa ko mafailun mafailun mafail, wa jaawizhu ila ma tastatiu. Mu fàtte wazn bi, déglu way wi. Way wi naa ko bu fekkee mbir danga koy jéem te manoo ko, ba ko fi te dem ca la nga man. Ida lam tastati shay'an fa da'hu wa jaawizhu ila ma tastatiu. Mu tëj téere bi ni ko sëriñ ñaanal ko, ah, mu ni ko xam na, dégg naa wax bi, ñaanal ma ma dellu sama daara jàngale ji naawu. Bokku ca, Yàlla nangu na ñaan nga. Fiihi nekk ca nekk ba ayatun bayinatun, aaya yu bir. Alxajar bi nga xam ne mooy maqaamu Ibrahim, ca la daan taxaw ba muy def raful qawaid min al bayt, ba muy tabax Kaaba ga, moom la defoon safo. Yàlla dogal mosuñu koo yokk. Bu tabaxee ba miir bi jóg rek, xeer bi jóg tolloog moom, ànd ak moom.
Ay tànkam xeer la, mais tànk yi bàyyi ca marque comme bu taxawan ci ban. Ba ba muy pare ci tabax bi. Ayat bayinaat yi bokk na ci picc du ko féete kaw, dara luy naaw du ko tiim, lu dul picc xurum ya bu ñu feebaree bëgg a faju lañuy ñëw naaw tiim ko ngir wut ci shifa kese lañ koy doy. Lu dul loolu kenn du naaw tiim ko. Ku ko mës a jublu si Yàlla alak na la. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiilaa ngi ci Alquran. Fala balle woon Zamzam ngir Haajara alayha wa ala Ismaila salaam, ci gëdd gu Jibril gëdd fa nga xam ni fa la ko yaay ji tëraloon. Ba ñu demee ba teen ba réer, bokk na ci kéemam yi maamu Seydina Muhammad Abdul Muttalib moo ko gasaat ba génnewaat teen ba. Bokk na ci ayat bayinaat yi ndox ma lima shuriba, lu tax nga naan ko rek dina la fajal loola. Te it man daxalahu, ku ko dëgg, ku ko dugg, kaana aminan, day am assurance ci ni mbugal dootu ko dal. Ñu ni àddina ak àllaaxira, ndax Ibrahima ni woon rabbi ij'al hada baladan aminan. Moo tax ci jaahiliya ku masa tooñ nit dangay daw nëbbatu ji fa. Boo fa duggee kenn du la song, kenn du la def dara, kenn du la mbugal fekk nga fay sax. Ñu ni ci lislaam nag, ñu ne alxurumu fil islaam nag la yamnau min alxudud, du tere ñu defal la xadd, wala min alqisaas, boo defee luy war fayu du tere ñu fayu ko ci yow. Abu Xanifa nag ni déedéet, ba léegi atte boobaa fa des. Nee na bu dee xadda war ci yow wala qisaas nga dugg ca biir xurum ja, nee na kenn du la song foofu defal la fa qisaas wala ñu defal la fa xadd bi, waaye dañ lay xatal ba nga génn. Kenn du la jox loo lekk, kenn du la jox loo naan, duñ la ko jaay ba nga génn. Boo génnee ñu wéyal ci yow xadd bi wala qisaas bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñaari xurum yi, ñaari xurum yi la wax, mooy xurumu Madina ak bu Makka. Nee na ku fa dee booy dekki ëllëg yaa ngi bokk minal aminiina, ci ñi dekku ci suufu assurance borom bi. Bokk na ca karaamay néeg ba it, Yàlla ni ku ko aj, yonent bi ni ku ko aj, man xajja haadal bayta fa lam yarfus walam yafsux xaraja min zanbihi ka yawma waladathu ummu. Nee na ku ko aj, nee na defuloo rafas, mooy mbeec, defuloo kàccoor mu lay, mooy lu lay génne ci diine ji. Nee na dangay génn ci bàkkaar ya nga yóbbaale woon ba mel ni keroog bi ngay juddu. Yàlla ni walillahi, te Yàlla nag yeyoona ala naasi, di loo xam ni day tegu ci loosu jullit yi muy lu leen war, fard ayn, xajjul bayti, ñu aji néegam ba. Ki mu war nag mooy man istataa ilayhi sabilan, ki am yoon wu mu mën a sóobu ba àgg fa, mooy ko am kàttan gum fa àgge, ànd ak wérug yaramam, moo xam day dox, moo xam dafa war, fekk mu am yóbbal bu ko mën a yóbbu ba mu àgg, am wóolu gu mu wóolu ci bakkenam ci yoon wi ba ba muy àgg, am wóolu gu mu wóolu ci alalam ba ba muy àgg, am wóolu gu mu wóolu ci yóbbaale diineem ba ba muy àgg.
Ñu ni al istitaatu mooy azzaadu wa raxila. Am na ñu ni moom boo amee yóbbal ak loo war rek doy na. Wa man kafara, ku ko bañ nag, ku nit du ma aji ndax warul, kël yahudi wa nasara, mooy wa man kafara. Mu ne ki ko bañ moo ki weddi Yàlla ñooyam, te ki weddi Yàlla fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yàlla ku doylu la walis at ga nga bañ, ku doylu la walis mboolem mbindeef yi. Wa man kafara mooy ku ko bàyyi, ndax Yàlla daf ni man taraka salaata faqad kafar. Ku bàyyi julli nekk nga yéefar. Dañoo wax ni bi aaya bi wàccee, yonent bi daa wàcc woo borom milla yi fi nekkoon yépp, yahud yeeg nasaraan yeeg ak seen gëm-gëm ya ñu gëmoon, ni leen Yàlla kat faratal na ci yéen aj, na ngeen aji. Jullit yi d'accord ci, waaye yahud yeeg nasaraan yi weddi ko. Yàlla ni wa man kafara, ku ci d'accordul jàppal ni nekk nga yéefar. Yàlla dafa tëral subhanahu wa ta'ala ñaari néeg. Benn néeg ba xissi la, bu concret la, te mooy Kaaba ga. Bi ci des abstrait la, aqli la, te mooy xalbu, lu ñuy wax xol. Ndax ni néeg ba nekke néegu Yàlla bu ñuy gis, la xolu jullit nekke néegu Yàlla bu ñu dul gis. Bu fekkente ni néegu xol bi amul leer goo xam ni gi mu ngi jóge ci borom bi, borom xol ba day nam mu dem aji ca néeg ba mu mën a gis. Waaye bis bu demee ba leeru Yàlla fees xolam, ndax xol ba fees na ci leeru ki ko dëkke te mooy Yàlla, nee na xol ba day mujj, boroom xol ba day mujj di xibla ñeel keneen. Kooku day doyloo ba du gestu jëm ci leneen lu dul leerug boroomam googo. Day mujj sax di kaaba goo xam ni nit ñi dañuy ñëw di ko def tawaaf, ndax waaridaatul anwaar toujours ñu ngi ci xol boobu la. Day doon foo xam ni al maarif wal ulum ñoo koy wër, moom xol ba, wal asrar. Kooka day mujj di xutbu daairatil akwaan. Sama baay bi Sëriñ Babacar Sy dootu nam mu dem di xooli alkaabatul xissiya, ndax saara fi qalbihi kaabatan yutaafu bihi. Ma ni kon looloo tax bàyyi ajewul sa turando. Wa taduru alayhi min kulli janibin wa makan. Gaa yi di ko wër. Ni fa kayfa yashtaqu hada ila alkaabati alxissiya wa qad taafat bihi daairatu alwujud alkawniya. Loolu tax Xalaaj daan wax naan: yaa laaimi laa talumni fi hawaahu, falaw aayanta minhu allazi aayantu lam, falaw aayanta minhu allazi aayantu lam talumi. Mu ne yow ki may yedd, bu ma yedd ci cofeel gi ma am ci sama borom, ndax boo gisoon ni jàkk ci moom li ma ni jàkk ci moom, dooma yedd. Li naasi xajjun. Mu ne nit ñaa ngi dem Màkka di aji, looloy seen aj. Wali xajjun, man ma am aj goo xam ni ila sëkkani, maa ngi koy jëf ci sama xol bi nga xam ni ci laa yéeg dal. Bu gaa yi demee tuhdal adaaxi, ñu ngiy jël hadiya ak tabaski ya di ko fa hadiyal. Wa nag bu may aj Uhdi li may rey mooy muhjati wa dami. Yatuufu bil bayti qawmun la bi jaarihatin billahi taafu fa agnaahum anil xarami. Nee na am na ñoo xam ne ñu ngi def tawaaf bil bayti, mais defe wuñ ko seeni cër, ñu ngi koy ndax billahi taafu, seen tawaaf ba ñu ngi koy def te ci Yàlla lañ koy def mi dëkke ci seen xol. Fa agnaahum, loolu doy leen, anil xarami, ba soxla woo ñu dugg avion di dem ba ca xaram ja.
Ban cause tax aju comme ñi jàng siriya bi Alxaaji Maalik?
Qul yaa ahlal kitaab.
Ban cause tax aju?
Qul.
Nañ àggale ñaar.
Te it man daxalahu kaana aminan. Gis nga, man daxala baytan laahi kaana aminan. Kon man daxala qalba waliyin min awliyaihi kaana aminan gaay. Fa inna qalba al aarif xurumul muraqabati wal mushahada. Kon ku fa dugg nekk aminan. Qul yaa ahlal kitaabi, Yàllaa ngi yedd yahuud yi, ni ko neel yahuud yi: lima takfuruuna bi ayaati llahi? Lu tax kéemaani Yàlla yi ak aayaam yi ngeen di dégg, xel di leen ko wan, ngeen yëkki ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la, lii mu leen di woo jëme ci lislaam muy dëgg, lu tax ngeen koy wedd? Wallahu, te Yàlla, shahidun ala ma taamaluuna, te xam ngi ni Yàlla seede na li ngeen di jëf yépp, jahran ak sirran, mu ngi ko tiim, dina leen ko fay ëllëg. Kon taxriif bi ngeen di def ci seen téere yi ngir détourner nit ñi, wala nëbb gi ngeen di nëbb meloy Seydina Muhammad, du leen amal benn njariñ. Xul, neewaat leen, yaa ahlal kitaab yi, yéen ko téere, li mu lan moo waral tasudduuna, ngeen di mëdd nit ñi, di leen détourner an sabilillahi, ba duñu mën a sóobu yoon wi jëm ci Yàlla? Yéen a ngi leen ci détourner man amana, ki ñëw bëgg a gëm, bëgg cee dugg. Tabxuuna a ngeen di wutal yoon woowu iwajan, ay dëng-dëng, di feeñal naan lii mooy la cay gaaf ak lii mooy la ca bonal, la ca bon, bëgg lëntloo ci nit ñi, di leen yëgal nit tariqa bi dafa am awaj ak jeng. Mooy ngeen di wax nit Tawreet kenn du ko man suuxal, beneen téere du ko fi jëli, di soppi melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xiir jullit yi ci seen moroomi jullit ngir ñu fàttali noonoo gi amoon seen diggante ba xeex am ci seen biir, ba seen diine ji dootu tegu ci yoon. Wa antum, te yéen bi ngeen di def lii, shuhadaa, way seede ngeen ni Yàlla waxul lii. Xam ngeen ni ñii ñoo nekk ci dëgg. Xam ngeen ni détourné nit ñi walis lii ak réer la. Waxte na ngeen xam ni mallaahu, déet Yàlla, bi gaafilin, muy aji sàggane, amma taamaluuna, li ngeen di jëf lépp Yàlla gis na ko te dina leen ko fay ëllëg. Gis nga mag ñi, seen xusuusiya bi leen Yàlla jox, ku ko weddi bëgg a détourner nit ñi ba duñ ci dugg, yedd gi Yàlla yedd banu Israil ci détourné giñ doon détourné walis diiney Seydina Muhammad lay tegu ci yow bila shakkin wala irtiyab. Allahuma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda xaajatina ilayhi wala tunsina iyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi xurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.